Auzu billah bismillah inna wali yàlla. Jërëjëf Serigne Touba Khadim Rasoul, jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall. Ami internaute de la Dental TV, ñu ngi amaat mbégte, amaat contentement chaque jour rek. Bu ñu jàkkaarloo yéen dañuy bég bàkki Serigne Touba Khadim Rasoul. Yéen ñi nga xam ne yéen a safoo seen chaîne bi, la chaîne de la société di Dental TV. Tey ñu ngi Massalikul Jinaan si bésu gàmbu gii di bésu Seydina Mohamed sallallahu taala alayhi wa sallam. Murit yi nag ñu ngi jóge fu ne, mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñëpp ñu ngi jóge fu ne di ñëw Masalik fii pour gàmbu bi. Dara du leen si raw incha allah. Man nag sama caméraman Amzou, dara du leen raw ak Dental TV, lépp fii lay leeree. Mbokki internet yi, ba léegi ñu ngi nii fii si Massalikul Jinaan, fii si gàmbu bi. Ñu toogal suñu jëwriñ, suñu papa Elimane Ndiaye. Papa, mënoon nañ xam fii organisation bi nan lay demee?
Ah, organisation bi ni mu demee mooy nii rek, base gi bi ñu amee ndigal rek ci jëwriñ ne dañuy gàmmu rek, lañu jox ordre yëpp. Waaye ci kaw organisation bi nag ñun dañ cee am jëwriñ joo xam ne nii mooy jox ordre yi ci moom, ci ndigalam la ñuy woy. Fi ne base gi liggéey bi lu mu rafet rafet moom ci ndigalam rek mooy sëñ Babacar Mbaye. Moom day xëy rek ne def leen nii, def leen nii. Waaye tam wax dëgg yàlla organisation bi tam dañ ñu ko yombal, parce que jegam lépp ñun dañu ko indi rek ne def leen, ñun moom doonuñu ci dara. Xam nga dañ liggéeyab Serigne Touba moo demee noonu, moom day yomb a organiser, nga nekk ci biir ne yow defe ne def nga dara, fekk Serigne Touba moo liggéeyal boppam lépp. Ñun dañ ci nekk di kii rek, bëri go mbartal la. Waaye ñun wax dëgg yàlla noonu duñ ci dara, parce que noonu ñi nekk jëwriñ yi sax mën naa am ne ñi nekk suñu ginnaaw ñooñu ëpp xam-xam bi, gën ñoo mën a liggéey. Loolu mooy liggéeyal Serigne Touba, organisation bi noonu la demee.
Programme bi tamit gis nañ ne instant il est 20 heures, mais premier kuréel bi xasida bi ñu ngi jàng.
Waaw.
Mun nga ñu wax si programme bi tuuti nu muy ni ngeen koy tëralee fii?
Waaw, comme programme ni ñu koy tuddee nii rek, xam nga bu njëkk ni ñu ko daa defee bokkut ak ni nga xam ne ni la ko jëwriñ defe léegi. Parce que bu njëkk fii ne ay kuréel yi ñu ngi jàng ne bu ñu paree jëy sun bi ñoom ñooy jàng, nga xam ne kuréelu jëy sun bi ñoom jàng mu xaddimaat, jàng mu waayibu, jàng jës bu, noonu lañ koy jàppoo ba guddi gi jeex tàkk daal, ñu fanaane yiw ko dem. Waaye beneen affaire du fi am, beneen rembourement du fi am. Dañoo bëgg lépp ñu def ko ci dal rek, def ko ci faratas yàlla ak sunna Muhammad, mu jeex tàkk.
Gisuñu kenn, xamuñu fenn, dégguñu fenn ku nuru Bamba. Gisuñu kenn, xamuñu kenn, dégguñu kenn ku nuru Bamba. Amul sa diiwaan te amul sa deymaan. Xaadim àjjana la tudd Bamba. Jërëjëfaat Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul. Am ñu dem topp ma. Yaay boo yaa ngi nii, soxna si, maa ngi lay siyaar.
Ñu ngi delloo ziar sëñ.
Waaye naka gàmmu gi fii?
Waaw, sant rek, sëñ Tuubaa bu baax.
Ban mbégte nga am bi nga ñëwee gis mbooloo bi fii?
Kontaan rek, bëggati rek, xam ne sëñ Tuubaa amati na ndam rek te yàgg na ko am.
Ba àdduna tukki day am ndam. Murid, maa ngi lay siyaar. Ba lépp afiya, ba lépp jàmm. Naka gàmmu gi fii?
Waaw, ñu ngi sant yàlla bu baax, sant Serigne Touba rek bu baax a baax.
Bi nga ñëwee gis mbooloo bi fii, ban yëg-yëg nga am, Baye Fall?
Waaw, fii mbégte la ñu am, saa suñ fi duggee rek mbégte la ñu àndal. Waaw, mbégte bu wér peng. Waaw, buñ fi duggee rek dafa am lu ñuy yëg. Waaw, tawfeex rek.
Yëg-yëg la.
Waaw, yëg-yëg bu mag la.
Jaajëfati. Am suuf Serigne Bamba, nee naa la yëg-yëg la. Serigne Touba ruuxee yëg. Yëg-yëg la, sa xol lay jóge, dellu sa xol. Murid, maa lay siyaar.
Ñu lay bëggee.
Maa lay siyaar.
Maa ngi lay bëggee bu baax a baax.
Mais dañoo gis murid yi dañoo am lu ñu solo. Yow ku la gis nii tey du yàgg du laajte kee lan la. Parce que murid yi dafa am lu ñu solo. Yow loolu ngay solo, nga ñëw fii si Massalikul Jinaan ak gàmmu gi fii, gis mbooloo bi nii, ban mbégte nga am, murid?
Waaw, bëggee yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam rek, mi nga xamante ni bii mooy ngën gi mbindeef, nga xam ne ni lu yàlla bind rek Seyduna Muhammad sallallahu taala moo tax suñu jëwrin ji di jëwrinam muy Seexul Xadim di comme fas yéene màggal fépp ci àddina bi, rawatina ñun fii ci Masalikul Jinaan. Moo tax ñu ñëw di wane suñu mbégte, di ko sant le yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu rek moo ñu fi indi woon.
Ban message ngay lancé ñun ñuy ndaw yi, nan la war a dundee sëriñ bi?
Waaw, sëriñ bi moom niñ ko war a dunde mooy muridu lay day yëpp ndungeel, nangoo liggéey, gëmub dogal, amuk cofeel akuk nameel ci ku mu gis moo war ci murit. Rëylu day deñ ba jeex ci murit, rafet jikko dafa war a sax ci murit, ku mu gis def la ni boppam, loolu mooy jikkoy murit. Ndaw ñi nañ gën a takkuwaat, gën a laxasuwaat, te xam ne Seexul Xadim jëwriñu yonente bi kenn rek la, du keneen, kenn moom dong Bamba rek képp dong, jeex na, point.
Loo ñëw fii si Masaalikul Jinaan te doo xéwal nag, ku xam Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul Xam ko si berne, ku xam Serigne Touba Xaadim Rasul xam ko si yërmande ak mbégte, mbégte kese la. Saa baay, maa ngi lay ziar.
Yàlla ko siyaar.
Naka jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Ñu gis nga yoon sa benn bool foofu.
Waaw, fii daara ji la jëm. Waaw.
Mais liggéey bi ni muy demee?
Oo, liggéey moom fii ba suba. Liggéey bi dañ koy asanewaat mu jëm àjjuma. Sëñ Tuubaa woote kon nag dañuy liggéey fii ba suba. 3 fan yëpp ñu ngi fi. Fi la ñuy fanaan, fi la ñuy yendu. Jërëjëf waay.
Waaw, jërëjëf waay. Mais Mouride, maa ngi leen di ziar. Mais dafa mel ni yéen organisation bi fii la, mais organisation bi ni muy demee fii nii fii?
Waaw, jox jaamu Yàlla yi ñu xewlu rek. Am mbirum Sëñ Tuubaa moom moo mel noonu quoi, yaatal rek.
Baye Fall, bëgg nañ.
Waaw, bëgg nañ bu baax a baax.
Mais lii rafet na waaye organisation bi fii, soxna yi taxawee ne, góor Yàlla yi taxawee nii, mais lii lan la lan?
Waaw, lii Sëñ Tuubaa la rek, lépp Sëñ Tuubaa la rek, nan ko koy sant rek. Waaw, organisation bi boo ko gisee nii dafa ami jëwrin, moo tax soxna yi demee nii, góor Yàlla yi demee nii, mu waral organisation bi demee nii. Waaye lépp rek nan ko sante suñu borom rek, moom mi ñu may ñu koy fekkee di ko tal ci barke Sëñ Tuubaa.
Xéwal yi fu mu jógee ak kam moo ko togg?
Ah, xéwal yi Baay Faal yi ak Yaay Faal yi rek, ñoom ñoo koy togg rek di ko jox doomu aadama yi ne ci béréb bi daal.
Fii nii gàmmu gi, organisation bi nu muy demee?
Ah waaw, ñu ci kawam rek di xewlu, ñu gaa yi daal ñu xewlu, ñu partagé bool yi ñu def nii. Waaw, ngir dekkal xam nga sunna si rek, sunna Muhammadu Rasulullah alayhi salaatu wasalaam.
Waa mbokk yi, ba léegi ñu ngi ni Masaalikul Jinaan, romb waa Touba sa kanam. Defe naa ne mën nañoo liggéeyal sëriñ bi di leen romb ñoom, ndax ñoom ñu ngi si biir. Sëñ bi, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Nañ xam tur beeg sant bi.
Abdou Lahad Cissé laa tudd.
Sëñ Abdou Lahad Cissé.
Cissé, waaw.
Mais liggéey Touba sa kanam bi, noo leen koy càmbaree?
Nañ koy càmbaree ci gan fànn.
Si fànn mooy yéen lan moo leen tax a jóg ba pare?
Leen rek moo ñu tax a jóg, mooy li sëriñ bi waxoon rek: waj'al ilaahi maskani Touba abat misla ismiha bi jaay xayri man habat. Waaw, maanaam Touba daal def ko ba mu mel ni turoon ma ca àjjana. Waaw, loolu daal moo ñu tax a jóg, te ñu ngi ci tànk yooyu ma ba Touba mel ni Makka ak Medina itam loolu.